AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
Daleen ak jàmm seen chaîne préférée AGT News. Opposant sénégalais bii di Ousmane Sonko, nekkit président bu parti PASTEF, tey dafa accordé benn entretien exclusif suñuy nattango yu France 24. Entretien bi mu ngi ko defee fii ci këram ci cité Keur Gorgui, nekk ci diwaanu Ndakaaru. Foofee sax dañu ko assigné à domicile gannaaw ba ñu ko daanee 2 ati kaso yoo xam ne da ko war a tëdd ci ndoxteelu weeru juin, ci coow li nga xam ne moo doxoon ci digganteem ak Adji Raby Sarr. Ñu jàpp ko daan ka ci mbirub corruption de la jeunesse. Ousmane Sonko di tontu ci laaju journaliste bi, mu ne ko assigné wu ñu ko à résidence, waaye nag dañu ko tëj ci këram arbitrairement. Ousmane Sonko di leeral ni wan ma fan moo am décision de justice boo xam ne tëj na ko, wala sax benn décision administrative boo xam ne tey war na tax mu toog ci këram. Journaliste bi doon def entretien bi daal di dellu si waat ci discours à la nation bi nga xam ne président Macky Sall def na ko le 3 juillet bi ñu génn. Tontu ci laaj boo xam ne ñenn ci askanu Sénégal bëggoon nañu am position ci élection présidentielle yi ñu dëgmal, mooy ne moom Macky Sall finalement du bokk ci yooyu la élection. Ousmane Sonko joxe xalaatam ne Macky Sall décision bi mu jël wanewul ne démocrate la, waaye dafa fekk ne askanu Sénégal ci seen bopp ñoo fippu jóg nekk ànduñu ci sa ñetteelu mandat. Ñeneen ñu dugg ci lang gi mooy pression bi nga xam ne Macky Sall am na ko mu jóge ca bitim réew. Ousmane Sonko dem sax ba mel ni kuy kaañoo Macky Sall, nan ab président sortant boo xam ne dañu ko doon sargal di ko jaajëfal parce que dafa ne dafay respecter constitution bu réew mi. Ousmane Sonko di ko ñaawlu, jàppee ko ay caaxaan caaxaan yoo xam ne nag ëpp na Sénégal ba law ci diwaanu Afrique. Beneen laaj bu ñu jagleel Ousmane Sonko mu ñeel dictature bi nga xam ne bés bi Yàlla sàkk moom lay gàll ci ndoddu Macky Sall. Ousmane Sonko di leeral ne Macky Sall ay at a ngi nii jëfi dictature dong la dëkkee. Nan nañu mën a woowee ci am réew président boo xam ne dafay recruter ay milices privées ñoo xam ne dañuy jël ay bali fital di ko dóor ci askan wi nga xam ne dañuy wàcc ci mbedd yi ngir manifester, te askan woowee ci seen bopp yoruñu benn ngànnaay boo xam ne mën na leen gaañ? Muy laaj boo xam ne Ousmane Sonko daal dina koy samp. Beneen bi mooy bi dogal bi xotee ñu tëj ko 2 ati kaso. Réewum Sénégal nag nekk ci guuta. 1 ba 3 fan ci weeru juin, réew mi tàng jër, ay fitna tàkk fu ne, 16 doomi aadama seen bakkan rot ci, buñ sukkandikoo ci gouvernement bu Sénégal. Ba tey ci leerali Ousmane Sonko, ba fii sénégalais yi jóguñu woon ngir manifester ñetteelu mandat bu Macky Sall, waaye dañu jóg ndax xooxatal ak fitnaal gi nga xam ne moom nañu teg ci sama der, man opposant politique bi nga xam ne may wuyoo ci turu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dellu si waat ca njëlbéen ga ne Macky Sall mu nekkul candidat ci élection présidentielle bu 2024 amul benn solo, ñi ñi sax yëgaluñu ko seen bopp. Ousmane Sonko dolli ci ni ba fii man dama éligible, maanaam danaa samp sama ndënd ngir bokk ci élection présidentielle bu 2024. Leneen lu naqari Ousmane Sonko mooy na këram courant ba dafa coupé, amul fu mu chargé portable am, rawatina nag ordinateur am. Dafa mujjee jox kenn ci njabootam mu dem ci dëkkandoo yi ngir mën a chargé ordinateur portable am. Boobu la jamono technicien bi mu ngi woon ci bunt bi, waaye alkaati yi dañ ko tere dugg. Ousmane Sonko di laaj ndax loolu du dictature. Beneen laaj bu taskatu xibaar bi jagleel Ousmane Sonko mi nga xam ne mu ngi doon tontu laaj yi fii ci diwaanu Ndakaaru, ci këram fii ci cité Kër Góor gi, mu jëm rek ci ndax noppi na ngir baal Macky Sall. Ousmane Sonko ca France 24 di wax ni Macky Sall wax na fu ne ne moom Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle bu 2024, donte ne sax moom opposant bi lu mu jot a daj ci fitna ci nguur ak Macky Sall amul kenn ku ko mës a dund fii ci réewum Sénégal. Ousmane Sonko di leeral ni amul benn jokkalante goo xam ne am na de façon officielle wala officieux ci digganteem ak président Macky Sall, waaye pare na ngir baal ko, waaye itam pare ngir fàtte. Ñaanal na Macky Sall mu daal di jeexal mandaam ci 7 weer yi nga xam ne moo ko fi dese, dem bàyyi réew mi ci dal. Ba tey ci boobule entretien, Ousmane Sonko dal na ci njiitu réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique, doon jaajëfal Macky Sall ci candidature am bi nga xam ne da koo teg ci suuf, rawatina ñi nekk ci mbootaay xeet yi ak yeneen. Mel ni Macky Sall dafa def lu kenn masta def. Mu mel ni sax dañoo fàtte ne li mu def mooy li nga xam ne mooy waru garam, bu defee leneen safaan lay def. Sénégal tey lu toll ci 17 millions de citoyens ñoo fi yeewoo. Majorité bi li ñu bëgg mooy Ousmane Sonko nekk candidat ci élection présidentielle bu 2024. Ousmane Sonko jeexalee ni bu ñu demee ci yooyu la élection, moom daanaka mooy gagné ci premier tour bi.
Li ëpp solo nag ci entretien bi nga xam ne Ousmane Sonko jagleel na ko sunuy naataango yu RFI ak France 24, mu ngi soxal élection présidentielle bu 2024. Ousmane Sonko di xamle ni ëllëg bu muy gis fii ci réewum Sénégal neexul bu fekkee ne Macky Sall tegguwul tànkam fi mu ko teg, jëm rek ci gantal bokkam ci élection présidentielle bu 2024. Mu ne bu bokkul ci yooyu la élection, chaos indescriptible moo nar a am fii ci réewum Sénégal, ndax Macky Sall fi mu nekk nii mu ngi nasaka nocci ci wàllum yoon ngir mu bañ a bokk ci yooyu la élection, ndax xam na xel ni moom Ousmane Sonko bu bokkee ci élection présidentielle bu 25 février 2024 mooy dégg wiiw monsieur le président, te du dem deuxième tour, premier tour la ko sénégalais yi nar a jox bopp. Di kàddu yi nga xam ne président Pastef Ousmane Sonko yëkki na ko ci jàkkaarloom ak waa France 24.